Dans votre journal People, à la présentation Seydina Tange Tandian mu Serigne Saliou sur VIP People TV. Dama bëgg ñu dem seetaan waat beneen ba vidéo bi nga xamante ni kii di Bah Diakhaté yëkkati ni ko askan bi nag. Ma bëgg ngeen dégloo ko xel te bañ ko dégloo xel te di ci bàyyi xel bu baax a baax. Jamonoy plateau télévision yi yàqu na, ku ci nekk mi ngi wax, kenn xamul kan ngay gëm ak kan nga warul gëm.
Mais mooy réew mi yàqu na, très sincèrement, réew mi yàqu na. Mooy ñun on a plus de repères, mooy ñun on a perdu les valeurs, valeurs yi nga xam ne sociétal la, valeurs yi nga xam ne ñoo fondé réew mi. Mooy kan moo war a dem wuutu askan bi, askan bi nga xam ne Clédor neen dafay daaj seen kaddu, kaddu ñi nga xam ne yaa rey seen maanaam seen vice président conseil constitutionnel, askan bi nga xam ne rey nga seen baay Clédor Sène moom tëj ñu tëj la, condamné la, loi Ezzan ñëw amnistie la, te yaa ñëw tey di wax ci doxalin. Trahir Abdou Diouf, c'est trahir le parti socialiste, c'est trahir la famille de Maître Sèye. Ki tax ñi rey seen baay, ñu bàyyi leen, génn leen ne kenn waratu cee wax, génn leen, jox leen xaalis. Mais yow boo joxee xaalis sax, jox ko famille Maître Sèye, ñoo yoroo xaalis. Mais tu fais sortir des brigands, des criminels par une loi d'amnistie, ne kenn waratu cee wax, jox leen xaalis, ñii génn réew mi dem ba ci biir. Ñooñu bëgg ñëw, dañ bëgg nekk candidat pour dem suñu liste, suñu assemblée nationale. Mais dans quel Sénégal sommes-nous? Su ma paree ci kooku, ñëw ci Ousseynou Seck alias Akhenaton. Ousseynou Seck, man dama jàpp ne xanaa da nga jàppee Sénégal réew la boo xam ne daal da ngay ñëw di zigla wala ngay gàttombe wala looy def. Man dama jàpp ne bu fekkee réew mi da nga fi am doom wala ngeen bëgg réew mi, maanaam message yi ngeen di lancer ndaw yi, wala dee ko arrêté. Mais bon sang, pourquoi ngeen bëgg chaque fois ngeen di woo ndaw yi, génn leen, ngeen joxe seen deret? Joxe seen deret ci lan? Ci lan lañ war a joxe seen deret? Ci li ngeen nekk nii, ay Ousmane Sonko, ay nu mu tudd sax, ay ñoom Clédor Sène, ay ñii ñoo war a tax ndaw yi génn taal, yàq seen temps, toj seen i institution réew, taal seen réew. Mais Ousseynou Seck, yaa ngi Europe, xaw ma yaa ngi fan ban dëkk, xaw ma foo nekk, Yàlla moo ko xam. Yaa ngi dund sa bopp, yaa ngi dund sa waa kër. Ndaw yi ngay woo dañ soxla am li nga am yow, dañ soxla dund, màgg, tekki, nekk seen wetu waajur. Xale bu fi dof doflu, déglu ñii ci li ñuy wax nii, maanaam nax nañ leen ci Sweet Beauté ba ngeen génn, ñu nax leen ci ay koo xamante ni finalement soo paree sama cinquième épisode, billaahi wallaahi dootul waxati Sénégal. Ku bon Ousmane Sonko wa rabbul kaabatul musharrafa, su ma paree sama.
Kon yaakaar naa ni ñoo seetaandoo vidéo bi nga xamante ni ay révélation yu Bah Diakhaté yëkkatiwaat teg ko. Kon nag yaakaar naa ni man duma ci commentaire bu bare, askan bi déglu, ku ci nekk déglu na kàddu Bah, gis nañu ku mu wone, gis nañu lu mu wax. Donc ñoom ñoo ciy bàyyi xel. Démb yàggul, maître Babacar Seye yàggul. Donc tey ñii la ñuy gis tey, ñoom ñoo taxawaat pour dagaan baatu askan bi. En tout cas jot na Sénégalais yi ubbiwaat seen bët bu baax a baax.
Ah, taskatu xibaar yi, métier bu noble la ngeen yor, dëgg la. Ku siiw yéen a ko siiwal, dëgg la. Ku yàqu yéen a ko yàq, dëgg.